Ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information, fu waay ma di nekk, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam ngeen ni démb nag ñu ngi woon foofee ca Dakar Arena. Oui, sang bi moom Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg Serigne Béthio Mame Bambi Thiam moo fa woote woon cant gu mag. Oui, drapeau Serigne Béthio bi de la suuf ñeel wàccaayu màggaluk Serigne Touba gile la ñuy faral di wax màggal balay tabaski. Ñi ngi en direct ak jëwriñ universel Lamine Diagne. Jëwriñ, ñi ngi lay nuyu bu baax. Yaa ngi en direct ci Sans Limites TV. Ñu war a waxtaanee lii nga xam ne moom sang bi def na ko foofee ca Dakar Arena. Oui, ginnaaw bañ la nuyoo ba pare, ziar la, ndokkeel itam ci bés bu mag bi nga xam ne moom amoon démb.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Jërëjëfati.
Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre chaîne bi. Di la ndokkale.
Jërëjëf.
Waaye li may jiitu ci samay kàddu mooy nuyu Soxna Aïda Saliou, di ko siyaare moom jëmmi Serigne Béthio ji, te di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér te ànd kook ay buntam.
Amiin.
Waaw, jaa ngeen jëfati.
Jërëjëf jëwrin. La ñuy tàmbalee waxtaan bi, moom Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg Serigne Béthio, woote foofee nga xam ne moom mooy ca Dakar Arena, wàccaayu màggalu Serigne Touba gi. Oui, màggal balay tabaski. Ñu ñëwaat ci tuuti ci nii nga xam ne noonu la ko préparation bi, oui, ni ñu ko préparé ba mu am benn réussite bi, laataa ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati.
Waaw, màggal balaa tabaski, loolu Serigne Touba moo ko digaloon murid yi. Ndax bu ñu ñëwee ci historique bi, moom Soxna Aïda dafa sosul lu bees. Moom dafa tënku ci li Serigne Touba jàngale. Ndax Serigne Béthio mi nga xam ne moom la Serigne Saliou ne yaay man maay yow, jàpp ci yow mi mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Defoo waxoo, loo def maa la ko wax defloo, loo wax maa la ko sax, ba kenn neewu ci àddina, neewu ci, lépp Serigne Touba la. Moom Serigne Béthio moomu nag, moom la Serigne Saliou ne def naa sama màggal muy sa màggal. Kon màggalu Serigne Béthio mooy màggalu Serigne Saliou. Te màggalu Serigne Saliou, ko xam ne Serigne Saliou mooy Serigne Touba, kon màggalu Serigne Saliou mooy màggalu Serigne Touba.
Jërëjëf.
Te Serigne Touba moo waxoon murid yi ci njaareem, ndax màggal gi dafay ñëw après la tabaski. Bi ñu tabaskee ba noppi, màggal gi ñëw, sëriñ bi digle nañ ko rendi xar na def togg ko bernde. Gaa ñi naan tabaskiwaat, mu dajal leen ne déedéet, man duma sos bidaa, ndax bu ñu ko tuddee tabaskiwaat day doon bidaa, man màggal laa woote. Serigne Touba moo njëkk wax mag baatu màggal ci làmmiñam. Ne nañu ko tuddee ak màggal, ndax ne bis bii nag saa yu dikkatee muy 18 ci weeru safar, na ngeen xam ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ma ci jëfal diggante li ko dalee ginaar ba ci gileem, nga toggal ma ko ay bernde, joxel ma ko jaamu yàlla yi. Daa di ne bu ko kenn tuddee tabaskiwaat, bu fekkee ne nag murit bu xam ne am na ñaari xar, benn xar bi na nga ko def ci bésu sunu maam Ibrahima bi ñu koy tuddee tabaski, beneen bi nga denc ko ba sama màggal gi ñëw nga def ko ca. Nee na képp koo xam ne yàlla sunu borom daa dogal nga am benn xar nag, denc ko ba ci sama màggal gi nga def ko ci, ndax yéen kan kenn ngeen ko seqal, man mii ngeen ko seqal, ndax samay taalibe ngeen. Kon nag yéen man mii ngeen amal affaire. Loolu moo tax ba murid yi sax daan jël ñenn ñi, bu ñu amee bëy moom la ñuy def ci tabaski gi. Ut xarum xaaf bu mag denc ko ngir màggal gi, ngir jëfe ko ndigalu Serigne Touba googu.
Jërëjëf.
Ginnaaw Serigne Béthio nag dafay yeesal mbirum Serigne Touba googu nga xam ne moom la ko Serigne Saliou dénk muy mission. Moom Sëñ Béthio moo yee Soxna Aïda ne ko balaa ngay wax wax tabaski dangaa war a wax wax màggal ba noppi. Jàngalal mbooloo mi ne leen màggal gi ñun Serigne Touba la ñu amal affaire, ndax mooy faj suñuy aajo, moom la ñu jébbalu ci moom, moom la ñu yaakaar. Kon nag nañu jiital màggal gi, lu ñu am nañ ko ci def diggante ginaar ba ci gileem. Loolu nag la moo tax Soxna Aïda ne man Serigne Béthio ma jàngal.
Jërëjëf.
Serigne Béthio ma xamal nan la ñuy fonkee màggal gi. Ba tax na woo naa képp kuy sama taalibe ak ku ma yaakaar, ndax mission Serigne Béthio bi de muy drapeau bi daf ko teg sama loxo, te fas yéenewu moo mu laal suuf, du ko jegeñ sax, waxuma la ak mu koy laal. Kon la ma Sëñ Béthio jàngal ci ñu jiital màggal gi moom laay def.
Moo waral mu woote màggal gi tey ren ji démb ñu defe ko Dakar Arena, mu doon compétition.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaye ci ay kàddoom moom sang bi mi ngi fàttaliwaat fa mu jaar ak boromam bile di Serigne Béthio Mame Bambi Thiam. Mën nga ci dikkaat historique bi, bu ko defee ñii seetaan mën a xam diggante bii kañ la woon, fan la woon ak nii mu demee tey jilee.
Waaw, Yaay Aïda Saliou de moom dafa nekkul gan ci yoon wi.
Wallaahi.
Ndax 1993 la jébbalu ci sëñ Béthio, foofu ñuy wax croisement Cheikh Béthio. Foofu ci Géejawaay. Foofu la jébbaloo, ndax booba xam nga lu ko yóbbu woon. Da doon seet si magam ju ñu wax sëñ Jibi Njaay, ñoo bokk ndey.
Jëf.
Ci li ñu mën a wax. Mu gëj a gisanteeg moom, demoon doon ko seeti ji, te yëgoon ne dafa am xew-xew foofu. Bi mu demee nag seet ko ba gis ko, ndeysaan ñu laxasoo. Après nag sëñ Jibi Njaay moomu moo ko yóbbu ci sëñ Béthio. Bi mu demee ci sëñ Béthio moom Yaay Aïda Saliou moo gis sëñ Béthio, la mu gis ci moom, moom moo ko xam. Waaye loolu moom ca la foofu la jébbaloo ci sëñ Béthio, boobu 12 ans la, mi ngi koy wax pourtant démb ci Dakar Arena bi. Ba mu jébbaloo ci sëñ Béthio nag, sëñ Béthio boole ko daara ji ñuy wax daaray Faas, muy dox ci taalibe. Ba mu demee ba ay année 2001 2002, dama xamul l'année exacte, mais période boobu la. Ci la dem ñibbi Touba, ci nekkoon ci kër jëwriñ universel Jibi Njaay moomu. Mu nekk ci këram, ci muy magam, mu nekk foofu ci Jannatul Mahwa. Daa di ñëw nag di dox ci taalibe, loo xam ne ñun ñi fa nekkoon sax ci diggante boobu ñun daf ñoo jaaxal. Ndax soxna boo xam ne dafa ñëw soññaat mboolem seen soxna yi, ndax waa Jannatul Mahwa ñun xam nga sëñ Béthio lu mu ñu doon wax. Yéen da ngeen a costé, àgg ngeen ba noppi.
Jërëjëf.
Léegi nag ñun nag sama masque ñu jàpp ne ñun la waroon a xam yëpp xam nañ ko, li ñu waroon a am ci taalibe yëpp am nañ ko, kenn kenn du ñëw di ñu soññ. Soxna si ñëw nag di doxi doxin woo xam ne xam nga te am na loo xam ne maanaam moom soxna si ba mu ñëwee dafa féetewoo di lay kër sëriñ bi Jannatul Maxwa. Te ku xam kër sëriñ bi ak ni mu réyee, muy kër gu njëkk ga, ak suuf sa fa ne ak tàngooru Tuubaa ni muy demee, moom da daan musóoru di kaalawu, nga xam ne kanam gi du feeñ.
Ndeysaan.
Sëñ Béthio moo génn benn bis wax lu xoromu, daal di ne waa Baro, Baro ñëw, mu ne ko waa màgget gi lay sama kër gi kan la? Baro ne ko màgget, sëñ bi kii du màgget de. Mu ne ko du màgget? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, damay gis saa su ne muy ñëw di lay sama kër gi ak naaju tàngoor wi. Mu ne ko kii soxna la de, du mag de. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko waaw. Sëñ Béthio ci la njëkkee prêter attention ci moom ci saayir. Jamono di dem, jamono di dem ba sëriñ bi, sëñ Jibi Njaay moomu soxna seen koy wax démb ci jataay bi, ndax moom da dul nëbb dara, moom ji koy sëñ Béthio la yor. Moom lu ma ta wax ak ñun daf nu koy wax, ndax amul lu muy wax ci kaw suuf ak lu muy wax ci kaw, ndax léppam dafa leer. Sëriñ Béthio mi nga xam ne moom la waroon a doon yëfam, ba yëf ya jotee sëñ Jibi Njaay moom la ko jaarale ci moom, mu ñëw ne ko sëñ bi dama la koy jox àddiya.
Jërëjëf.
Léegi loolee nag moom mi ngi koy wax bii, nee na man àddiya lañ ma joxee ci loo xam ne mooy saayir si, waaye baatin bi mooy sëñ bi moo namoon mu ñëw ci këram mu jaarale ko foofu. Sëñ Jibi Njaay dadul woon lu dul sabab, waaye moom sëñ Béthio moo ko bëggoon boole ci njabootam. 2003 boobu nag la ko boole ci njabootam muy soxnaam.
Jërëjëf.
Ginnaaw si mu def ko jëwriñu Jannatul Maxwa, muy soññ jigéen ñi di leen woo ci liggéeyal sëriñ bi. Ñuy mu leen di ne leen di ñax li ngeen di am mu bëri mu néew, dee leen ko jël di ci génne di jox sëriñ bi di jëf. Moom moo doon wër di laaj jëf yi. Moom moo demoon marché Jannatul Maxwa ci centre commercial Serigne Saliou ba, moo demoon ubbi fa cantine di jaay jën. Moo mobiliser jigéen ñi ci màggal 2004 boobu, ba ñoom ci la ñu njëkk a jël 5 million yu bokk benn buum, takk ko jox ko Serigne Béthio addiya ci màggal gi ngir mu jox ko Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Te vidéo yaa ngi fi, xam naa après sax mun naa la ci envoyé benn documentaire boo xam ne jotoon naa ko ci def ak ku ma ci àndal. Yoolu dafay retracer itinéraire am. Ba ñu defee loolu, ba mu demee ci Serigne Saliou, nee na moom sëñ Béthio Ci màggal googu laa jox Serigne Saliou lu ma ko mës a jox ci àddiya. Te màggalu 2003 boobu bi Soxna Aida dugg see ci kër sëñ Béthio, sëñ Béthio nee na ndax dafa tombé ak màggalu nagu ngërëm yi. Nagu ngërëm yi boo ko déggee mooy nag yi nekkoon Xelkom ak ci daaray Serigne Saliou yi, nga xam ne Serigne bi da daan béyee maanaam ci ay li ñuy wax culture atelier. Nga xam ne nag yi ñooy womat chariot yi, mu daan béyee nag yi. Nag yooyu daan liggéeyee nag Serigne Saliou ci daaraam yi ak ci toolam yi. Ba ñu demee ba toll foo xam ne am nañu benn âge bi, Serigne Saliou ne nag yi nañ leen di génne, te balaa boo leen di génne maanaam nañ leen di wecce, nañ leen di jaay, waaye nag na ngeen ci wax ak sëñ Béthio ba noppi balaa ngeen ci wax ak kenn. Sëñ Béthio ci la jënd nag yooyu nag, daal di ñëw nag tabbal ko ci màggal gi nag, muy nag yoo xam ne mbooloo mi dañ leen doon seetaan. Loolu bi Soxna Aida ñëwee ci kër sëñ Béthio ca la xewe. Ak yeneeni xew-xew, ndax sëñ Béthio nee na maanaam xéewali tàmbali maa wër nag, mu wóor ma ne gan gii fi ñëw dafa am lu mu ëndaale. Moom Soxna Aida nag loolu moom ak jagleem la. Moom day borom mbirum aajo ju faju.
Jërëjëf.
Day koo xam ne day wommatee di jariñee ci Serigne Touba, ndax day jëwriñ, loolu la mës a doon, day soññekat ba noppi di général bu jiitu au front. Loolu boo seetloo moo waral mu ne démb arena foofu la compétition bi di amee, ndax foofu comme terrain de compétition la, fa lañ daje nag ngir jongante ci màggalu Serigne Touba, ndax ku raw yaa raw.
Wallaay.
Waaw.
Jërëjëf universel. Alors yeneen ci ay kaddu, bien vrai que sax mi ngi doon def ay témoignages ci ay buntam, oui, yaa Batoor Saliou Thioune ak yaa Adja Saliou Thioune. Mi ngi dem bay wax sax naan foofee ci arena jongante moo fa daan am ci wàllu basket wala leneen loo xam ne danañ ko fa def, waaye mu woote fa jongante jëm ci màggalu Serigne Touba gi. Moom sang bi ni mu mel ci màggal gi, bëgg naa nga ñëwaat ci tuuti.
Waaw, su moom laa doon daanelee léegi sax, moom laa mujjee wax sama kàddu. Dama ne Serigne Touba moom màggal gi dane, Serigne Saliou feddali waa kàddu googu, dane ñaari murit bu nu àndee, kii fonk màggal gi, kii dese koo fonk. Nee na kii fonk màggal gi, keneen ki fonkul màggal gi dina ko ñee loo xam ne dina ci teg bëtam fii ci àddina ak alaxira.
Jërëjëf.
Ndax màggal gi compétition la, jongante la. Te sëriñ bi nee na ku ci raw yaa raw.
Wallaay.
Waa jongante nag, loolu mu gën a neex ci jongante mooy ñu dem ko fañ ko war a defee, mooy jongante ca Dakar Arena. Ndax arène boo ko déggee, ça vient de la Grèce antique.
Lu mësul am.
Waaw, la Grèce antique. Ñoom ñoo créé les Jeux olympiques. Foofu lañ daan daje di dégg di jongante ñoom ci wàllu sport. Ñii di yëkkati ay xeer, ñii di daw, ñii di fit, ñii di def nangam. Loolu nag moom mujj développé, moom la wax les Jeux anciens de la Grèce antique. Moo développé ba dem ba nekk les Jeux olympiques des temps modernes, qui ont été propulsés par le baron Pierre de Coubertin.
Jërëjëf.
Loolu nag bu ñu demee ba tuddee ko Dakar Arena, xam nga tur arène bi dellu si naat, muy terrain de compétition. Soxna Aida mi xam li nga xam ne moom la muy gis, ñun ñëpp kenn du ko gis, mu bëgg nag promouvoir ale le local, muy arène nationale, ndax ndene moom je suis un nationaliste, je suis un nationaliste. Man développement sama réew damaa yitteel, te structure bu mel noonu bu ma ko fa defee, nit ñi danañu gis ne bërëb bii kat ndekete sport mën nañ ko fi def, waaye mën nañ fi def leneen lu dul sport.
Jërëjëf.
Léegi dans le cadre de sport nag, compétition dafay élément essentiel ci sport. Mu ne nag léegi compétition boobu, ginnaaw Sëñ Tuubaa dane murid yi nañu jongante sama màggal ko, ku ci raw yaa raw. Foofu nag laay demee nag woo waa Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni, woo Daaru Salaam Xelkom, yaa Jaa Saliou jiite ko, woo Daaru Salaam kii kër Sëñ Tuubaa, képp kuy sama taalibe na ma fa fekk, ndax damaa bëgg ñu takk sa su màggal gi matal ko balaa ñu jublu ci tabaski gi.
Jërëjëf.
Màggal balaa tabaski, kon foofu la jógee.
Màggal balaa tabaski.
Waaw.
Jërëjëf jëwriñ. Fi ñuy jeexalee moom mooy ci kàddu yi mu yëkkati. Yaa ngi koy wax sànq naan lu tax mu dem Dakar Arena, waaye dafa am leneen lam ca teg.
Nit ñi am beneen dégg-dégg bañ ci am, mooy bu fu muy waxee naan patriote la. Te ñëpp xam ne patriote mooy ku bëgg réewam quand même. Nañ ko mën a faram fàccee.
Waaw, xam nga patriotisme mooy l'islam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane hubbul watani minal iman.
Jërëjëf.
Bëgg sa réew dafay charte fondamentale ci topp Yàlla, ci gëm Yàlla. Moom dama ne la dafay koo xam ne visionnaire la. Mu ne nag patriotisme boobu, ndax Serigne Béthio, man mii jëru universel Lamine Diagne, dama àndoon ak waa Gorée. Ñu dem fekk ko fële nga xam ne mooy Ndaxaar Mbay en 2018. Màggal googu waa Gorée di def safar, ma ànd ak ñoom, ñu demoon sëñ Béthio doon am sàkku ñaan. Keroog laay wax ak sëñ Béthio ba yàgg, ma ne ko man de Gorée dama fa am ay activités yu may def sur le plan de la citoyenneté, et je pense que la spiritualité n'exclut pas la citoyenneté.
Jërëjëf.
Mu ne ma parfaitement, elle l'intègre même. Loolu la ma sëñ Béthio tontu. Kon citoyenneté ndekete, un mouride accompli, un musulman accompli, un thiantakone accompli doit être un citoyen modèle. Moom Yaay Aïda Saliou nag muy citoyen modèle, ndax prouvé na ko à plusieurs reprises ci ñi muy taxawoo mbokku taalibe yi, ñi muy taxawoo mbindeefu Yàlla yi. Te moom boo ko waxee naa kon da ngay dimbali néew jooy, dana bu ma ko waxati. Man dimbaliwuma néew jooy, man jaamu Yàlla yi laay liggéeyal Yàlla ci ñoom. Man li may def dama koy def ngir dama jàpp ne sama warteef la. Togg ajjuma yi may togg dama koy def ngir di yaatal liggéeyu sëñ Béthio bi ci jaam yi. Sëñ bi jox na ma xéewal yi, mbooloo mi ma àndal nangul nañ ma, bu ma leen laajee ñu jox ma, ñu boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, jënd suñu nag, togg suñuy bernde joxe.
Jërëjëf.
Kon moom muy véritable actrice de développement, muy citoyenne accomplie, woo ñu ci la citoyenneté, ñun ñii di sa taalibe ñu nekk des citoyens modèles. Ndax man jàngalekat laa, maa ngi fii ci Gorée, fii laa dëkk actuellement li may wax ak yow, maa ngi à partir de Gorée.
Jërëjëf.
Donc ñeneen ñi ay professeur ngi fi, ay médecin ngi fi, ay ingénieur ngi fi, ay commerçant ngi ci, de tous ordres nit ñi ñu ngi fi nekk ci, élèves yaa ngi ci ak ñëpp. Mais ñooñu bu fekkee ne Soxna Aïda dafa coiffé mbooloo mu toll noonu, est-ce que jaadu woon na muy woote ay manifestation yu toll ne màggal gi wala 17 avril wala gàmmu ñu ko koy xañ? Pendant des années, de 2019 à 2024 gi, 2024 gi ñu passé bi avènement le président Bassirou Diomaye Faye avec le mouvement les mouvements patriotes du Sénégal, avec le président Ousmane Sonko, te mu gàllankooroon ko, moom mu jiital le président Diomaye Faye, mu dem candidature, ñoom ñu remporté haut la main ces élections là avec 54 et quelques des suffrages pour cent des suffrages sénégalais. Liñ ci teg mooy lépp lu mu bëgg te ñu yombal ko ko. Ne ko baasal, tegal sa sonorisation, lañ la daan aaye yëpp ñun dañ koy nangu ba defal la loo xam ne, ndax CLD bii passé Soxna Aïda wax na ko, nee na man mosuñu maa may CLD.
Ndeysaan.
Te man mii xam naa administration, waxuma CLD mais CRD mooy comité régional de développement, ndax y a trois niveaux.
Oui, y a CDD, oui.
Y a le CLD, mooy le comité local de développement.
Oui.
C'est présidé par le sous-préfet et ses collaborateurs.
Y a le CDD.
Il y a le CDD qui est présidé par le préfet.
Y a le CRD aussi.
Il y a le CRD qui est présidé par le gouverneur et ses collaborateurs.
Jërëjëf, jërëjëf universel.
Le présideur étant le gouverneur étant leur supérieur hiérarchique. Et si on considère les événements que Sokhna Aïda Saliou polarise au niveau du Sénégal et de l'étranger, surtout au niveau du Sénégal, si on parle du Magal, du 17 avril, du Gamou qui se passe à Madinatou Salam, il est tout à fait normal qu'on organise un CRD. Moi, je ne parle même pas du CLD.
Mais loolu mosul am, jëwrin.
Waaw.
Mosul am.
Kon moo tax ba ñoom ñi def CLD bi dañoo jar a jaajëfal.
Jërëjëf.
Fonk loolu ñu def dal, ndax Soxna Aïda nee na man as gor laa. Te ku ma defal lu baax dama koy wax, ndax cantaakoon laa.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Kon nag loolu bu amee, ça ne doit pas être passé sous silence. Moo tax mu waxe ko noonu, te moom c'est la patriote numéro un ci ñun sunu mbooloo mi. Ñun nag moom la ñu gëm, moom la ñu yaakaar. Moom fu mu ñu xool loo fa la ñuy xool, te fu mu ñu xool loo sax dañoo neex far nag.
Jërëjëfati.
Waaw, ñun nous sommes des patriotes rangés derrière Soxna Aïda.
Te président bii fi nekk nag di Bassirou Diomaye Faye dafa am yar lool.
Wallaay.
Waaw, woo ñëpp ñëpp, kenn lu amul loo ko mën a waxal ci paas. Di nit ku baax, ku bëgg Sénégal, di def ay jéego, kon ko kenn waru ko gàllankoor.
Jërëjëfati.
Le président Ousmane Sonko di le premier ministre, moom it mi ngi ci dynamique boobu, te ku ne xam na moom yéeneem ci Sénégal. Ak le président de l'Assemblée nationale. Waaye ñooñu, bu fekkee ne ñun li ñu bëgg muy sunu cant gi, sunu liberté de culte, nga xam ne c'est consacré par la constitution sénégalaise. Chaque citoyen a le droit de vivre correctement dans sa foi et son culte. Qu'il soit musulman, qu'il soit chrétien, qu'il soit d'autres confessions. Léegi ñun ñuy dox suñu liberté de culte, ñu bëggoon ñu gàllankoor ñii ñëw, lépp lu ñu naqari woon neex ñu. Soxna Aïda, jërëjëf ba nga nu defee des patriotes.
Jërëjëf.
Nous sommes des patriotes et heureux de l'être. Grâce à Soxna Aïda.
Jërëjëf, jëwriñ universel, bég nañu lool, bég nañu lool, ndax nag lii la ñu bëggoon, ndax itam moom sang bi ma ngay waajal jëm ci màggalu Serigne Touba gi woote woon démb foofee ca Dakar Arena. Mbooloo mu takkoo takku bàyyee ko fu nekk itam, que soit mu doon kilifa aada wala kilifa diine, yebal seen njaboot ñëwoon teew si, teewal itam li nga xam ne moom mooy li sang bi daal di woote. Bég nañu lool, universel Lamine Diagne, bég nañu, jërëjëfati.
Jërëjëf, jërëjëf, man mi bég naa lool.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di ñaanal seen chaîne bi audience am gën a yokku.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ndax gis naa émission yi ngeen di def, maa ngi koy suivre.
Jërëjëf.
Te lii biñ ma ko proposé, amoon nañu coono ci événement bi, ndax ñun ñëpp ñun ñoo taxawoon ci ne sang bi li mu bëggoon dinañ taxaw ci lépp lu mu war a amee, ñun amee ci gën gaa mën rafet anam.
Wallaahi.
Kon bu ngeen nu woowee, ñun dañuy yàkkam ci ñoo participer ci, ndax wóor nañu ne yéen da ngeen di participer sur le développement du pays.
Jërëjëfati, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf et bon magal à l'avance, bonne tabaski aussi.
Jërëjëf, jëwriñ universel Lamine Diagne, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Yaay de Saliou, jëmmi sëñ Béthio ji, yàlla na fi yàgg te ànd koog soxna Bato Saliou ak soxna Adja Saliou.
Amiin, amiin.
Ngeen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, universel Lamine Diagne, moom nag la ñuy àndaloon nag ci jotaay bile, doon wax rek lu jëm ci li nga xam ne nag moom mooy li sang bi woote woon démb foofee ca Dakar Arena, ñeel màggal balay tabaski. Lim bi lañ fa jëlee ci koppar wi bari na lool. Ñu ngi ñaan laat bu baax sang bi moom yaay da Saliou Thioune, moom ak ki buntam, ñu yàgg fi lool tànn ak wér. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel itam jëwriñ universel yëpp, ñu ngi ci ndokkeel amir yi, ñu ngi ci ndokkeel mbokku taalibi yëpp, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Ndaye waaye li tax ndaje bi neex moom mooy alxuraan yi nga xam ne jàng nañ ko fa, xasaayit yi nga xam ne itam jàng nañ ko fa, durus neex na lool, macha Allah. En tout cas sang bi ñu ngi koy ñaanalaat moo yàgg fi lool tànn ak wér. Ñu ngi ndokkeel ñëpp bu baax a baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun. Sans Limite TV, votre site d'information.